Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalalaat seen beneen waxtaan. Te ne waxtaan bi dañ koy jëmale ci ñaari point. Bi ci njëkk mooy tournée économie entre guillemets boobu nga xam ne président doon na ko def depuis temps yëpp. Bu ñaareel bi, dinañ waxtaan ci fàttaliku bi ñu doon fàttaliku 23 juin bi nga xam ne kenn dootu ko fàtte fii ci Sénégal. Kon ñu leen di bàyyi ngeen déglu tuuti son, après ñu dellu siwaat ci développement bi, incha Allah.
Fuck number one, fuck number two. Yaa ngi li may fay, moytul bañ a juum. Yeah. Woo! Musiba naaru laay, gëm sama ñaanu yaay, li ma Ndakaaru njaay, musuma xaat di bañu ma jeng, mais du ma daanu waay. Aka ma gaaw si gaay, maay sa musiba naaru laay. Musiba naaru comme roof si ceeb, cere dolli ñeex, cap ni góor gi jeng, vol si jet wala dox si géej, yokku job di denc kuy bon di xeet, bombe nucléaire ci sa xol bu wow ni xeer, même booy deebul foog ni jeex na, may bés bi la got di yee. Investir ci fen amoo sax bénéfice du doute, na doon 50 cent sam benn sa fils du jug. Dip moo la mën du gàcce, c'est comme ku Messi di doute. Maa ngi si trône bi ak ñoom Messi, jël sama Pepsi di guux. Du ma segg ci cage, ma la sa sëri di xaar, ma tax seen sëri di taas. Carrière bi mënoo ko saltal niga, mel ni sa chemise ou pas. Sëgg di gaz, job lu tax seede bi jaar, fele jël sërali.
Comme niñ leen ko digtalee woon ci ndorteel la waxtaan yi, muy tournée économie entre guillemets. Xam naa nag ñu baree bari loolu du leen jaaxal di tax ñu ne entre guillemets, ndax tournée la boo xam ne bari na yu ci laxasu ci biir yoo xam ne mën nañ ko cee jàngat, ci yoo xam ne dafa tey xel ba noppi gën a yokku dut biñ doon dut ci ne ndax président dafay def troisième mandat wala déet. Dafa mel ne tournée bi dafa ñëw confirmer ne président de ci tànki yootu ñetteelu mandat la nekk. Li tax ñu wax loolu, ndax jamono yee ci ginnaaw da nga doon gis même ku wax ci lu mel noonu sax dañ lay dàq wala ñu gàllankoor la ci poste ba nga nekk. Ci tournée bii nag ñu gis ñoo xam ne génnuñu, defuñu dara, waaye de seen kër lañ nekk, defar ab banderole bind ci ne nanguwuñu troisième mandat, police fekk leen seen kër, wàcce leen, yóbbu leen. Loolu li muy wane mooy léegi yéen askan wi nangootuma kenn ci yéen wax ci mbiru troisième mandat. Dama jëlale ñi nekk sama gouvernement wala ñi ma yilif, waaye yéen askan wi mayetuma kenn mu wax ne troisième mandat dafay am wala déet. Loolu lay wane. Waaye point bi tax tey ñu war a def vidéo bi jëmul foofu yëpp. Loolu parenthèse bu ndaw bu ñu doon def la rek. Alal ju baree bari ji nga xam ne yàq nañ ko ci tournée campagne bi te mu mënoon a saafara jafe-jafe yu baree baree bari, rawatina ci gox yooyu ñu ko doon defee, lu ci mel ne Fuuta ak yeneen yi ko yi jege ci côté boobu. Ndax boo jëlee ci année 2021 bii nga xam ne jamono ni mu avancé ci wàllu jàppandal doomu aadama ci nekkinam ak naka lay sàmmee wér-gi-yaramam, ñu attana jël xaalis bu baree baree bari yàqate ko ci tournée boo xam ne tournée campagne la ak politique bu mat sëkk, bàyyi askan woo xam ne ci jamono bii seeni jigéen bu ñuy matu ci ay sareet lañ koy defee ak ci anam yoo xam ne dafa jéggi dayo, kenn mënu ko imaginer. Ñu attana jël xaalis baree bari yàqate ko ci tournée boo xam ne amul benn njariñ te mu mënoon a régler problème yu baree bari ci wàllu oto ambulance wala yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo ci gox yooyu ñu nekk. Waaye nag lii day confirmer ne jafe-jafe askan wi ñoru leen, jàmbat gi askan wi di jàmbat ñoru leen, waaye gën leen a toroxal, gën leen a mettital, dolli ca coono bañ nekkoon. Ndax loolu tamit tournée économie bii nga xam ne président doon na ko def daa gën a sonnal askan wi ci coono bañ amoon na ku si néew. Ndax bu fekkee jamono yee ci ginnaaw amoon nañ coono, waaye egguñ ci woon ñu ñuy duma ak di ñuy mettital. Waaye nag ci tournée bii dañ ciy gis ñu indi ay nervi ak ñoo xam ne amuñu benn njariñ. Nervi yi moom ñëpp a leen tane ci Sénégal, mbaam sax moo leen tane ci kër, ndax mbaam lu mu bon bon dina la amal njariñ, dina la mën a jàppale ci liggéey wala benn déplacement booy def boo xam ne dafay diis wala dara. Waaye nervi amul benn njariñ. Kon te solution biñ ci joxe après dinañ ko indi ci fin vidéo bi incha Allah. Loolu dañ ko tudd nii rek. Nañ jël suñu matukaay daal, en tout cas xam ne Lii xeeñ wala li nga xam ne moo commencé di feeñ nii dalul xel, te buñ ci teelul jóg dina ëppi loxo te dina metti kenn ku nekk ci ñun. Te nag Sénégal fii ñun dañoo am benn habitude boo xam ne mooy lii akseegul wala jëmul ci man wala jëmul fii rek nañ toog. Te loolu buy ëpp loxo day bett kenn ku nekk. Kon nañ teel a jël suñu matukaay, arrêté lii muy mbiri mettital yi ak dictature boo xam ne dañ ko maquillé, déguisé ko ci beneen forme, waaye ci tànk yooyu ci lañ jëm buñ teelul jóg. Point bi ci mujj mooy fàttaliku bi ñu doon fàttaliku 23 juin boobu nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Defe naa mu des ci xelu sénégalais yépp, ñi ko fekkee ak ñi nga xam ne fekkee wuñ ko, waaye biñ ñëwee dégg biñ ko dégg ñu nettali leen ko, dafay des ci ñoom. Ndax histoire ñaar yooyu la, mooy li nga fekkee ak li nga xam ne dañ la ko nettali. Ñu ko doon fàttalikuwaat démb. Li ci xaw a reetaanlu nag mooy ay année ci ginnaaw dañoo nekkoon doon jàmbat ci ne démocratie bi kenn du ko laal, nañu taxawu bëgg-bëggu askan wi, jafe-jafe yi metti na. Ay an ci ginnaaw ñu ñëwaat fii 2021 ak nguuru président Macky Sall mi nga xam ne bokkoon na ci ña doon xeex loolu, ñu ñëwaat ci nguuram, même problème yi nekkaat fi ba léegi. Waaye nag xëy na nit yi ñoo changé ak gouvernement yi, waaye même problème yi bu gën a yokk sax laay wax, moom lañ nekk di ko dund ci 2021 bii ñu nekk. Kon loolu li muy wane mooy Sénégal doxul, mi nga woon fa mu nekk ba léegi. Ndaw ñi nag commencé nañoo yeewu ci loolu, ndax boo gisee démb ni ñu génnee ngir wane ne dañu aar suñu démocratie, waaye nag bëgg nañ changement boo xam ne sonn nañ ci promesse yi nga xam ne dañ ñu koy wax, te buñ ñëwee du ñu gis benn résultat. Loolu message bu am solo la boo xam ne lancé nañ ko ñi nga xam ne dañoo nar a ñëw après président Macky Sall. Ndax ku ñëwati dootuñ nangu nga yem ci ay promesse nii rek, wax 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 sa xol sedd, waaye buñ ñëwee même problème yi nga xam ne moom lañ doon am moom mooy nekk di ñëwaat. Fi ñuy daaneelee nag mooy solution pour nervi yooyu nga xam ne tudd naa leen sànq ci biir waxtaan wi. Nervi nag matukaay yi ñu ciy jël mooy nekkuñu ñoo xam ne dañoo jóge ci asamaan si wala ñu génnee fii suuf si. Dañoo am ay kër, am ay frère. Ñun ñi ñuy dóor itam noonu la ñu amee ay frère, am ay sœur. Te des fois nga gis ci ñu duma sa benn sœur wala ñu gaañ ko, wala sa benn mag, wala jombul sax sa papa, wala koo xam ne dalay mat yaay. Léegi nag ñun matukaay yi ñu ciy jël mooy képp koo xam ne gox ba nga nekk gis nga ne kii ab nervi la, wala ci saay-saay yooyu nga xam ne amuñu benn njariñ, baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll, nañ leen dénoncé, ñu duma leen dumay métti. Te loolu Barthélémy Dias wax démb ci manifestation bi lu am solo la, mooy nit ku nekk na nga def de telle sorte que yow bul bokk ci ñi ñuy ciblé ngir di leen gàllankoor. Ndax moom nee na am na xel mu dal ci ne bokkul ci ñi ñuy ciblé. Ndax lan? Ndax dafa jël ay matukaayam, wóor na ne nervi buy jéem a def loolu ba ñëw ci moom, dinañ la teg sa place wala ñu yar la yar boo xam ne di nga xam lan lay bandi bandilu di jariñ. Kon nag ñun ñi ne kenn ku nekk def loolu, mooy loolu olof naan ku mbaam mbaam lu ñu law belaw belu. Kon fi ñu toll nii kenn ku nekk na nga fexe am sa benn yet bu baax wala sa benn bras de fer boo xam ne day jar booy génn wala ngay déplacé wu ci barab yu mel noonu nga yor ko ngir ku la bëgg a gàllankoor nga gàllankoor ko. Ndax yonent bi nee na bul lor waaye bu la kenn lor. Waaw, kon nag bu mu wóoree ne yow mi boo ñëwee danga may lor, dama lay teel a lor wala ma xool nu may aaree sama bopp balaa nga may gàllankoor. Kon loolu moo nekkoon waxtaan wi. Ñi ngi xaar seeni réaction ci espace commentaire yi. Jaa ngeen jëf.